Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañu dooree xibaar yi ak international sénégalais bi di Keita Diao Baldé di évoluer ci football club bi di Monaco. Jamono kii di xibaar yaa ngi xam ne day kii di Keita Diao Baldé mu ngi ci yoonu génn football club boobu wala di AS Monaco, gannaaw bi nga xamante ne dañu changé coach niki fan yi ñu génn, ñu naan ko Niko Kovac, nekk doomu Croatie. Jamono yi ñii di waa Monaco nekk fële ca Pologne di amal li nga xamante ne moo di préparation ngir saison bi ñu dëkkmal. Kii di Keita Diao Baldé nag bokkul ci groupe bi nga xamante ne kii di Niko Kovac convoqué na leen, mais wane na rek kii di Keita Diao Baldé nekk international sénégalais bokkul ci plan ki nga xamante ni moo di Niko Kovac, nekk coach bu bees foofu la ca AS Monaco. Lii sax tax ba ñi nga xamante ne ñoo di waa AC Milan nekk foofu la ca Italie ak ñii di waa Valence nekk ci Espagne, jamono yi ñu ngi dox ci dossier wu ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Keita Diao Baldé, mi nga xamante ne ni ki saison bi ñu génn dugal na lu toll ci 8 bal ak ñaari passe décisive yi nga xamante ne amal na ko foofu la ca Monaco, moom ancien joueur Lazio bii di Keita Diao Baldé. Jamono bi kii di xibaar baa ngi fesal ne daal ñii di waa Valence ak AC Milan ñu ngi dox ci dossier ki nga xamante ni moo di international sénégalais bi di Keita Diao Baldé. Ba tey dañuy woy ci xibaar yi. International sénégalais bi di Kalidou Koulibaly ñëwati na ci kayitu xibaar yi gannaaw bi nga xamante ne kii di Cristiano Ronaldo mu ngi xam ne day ñii di waa Juventus war nañu def lépp lu ñu mën ngir jënd ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Kalidou Koulibaly di jouer foofu la ca Napoli, gannaaw bi nga xamante ne ñii di waa Liverpool, Manchester United ak Paris Saint-Germain ak yeneen i club yu nekk foofu la ci Europe ñu ngi intéressé wu ci ki nga xamante ne moo di défenseur sénégalais bi di Kalidou Koulibaly. Kii di Cristiano Ronaldo mu ngi xam ne de ñii di waa Juventus war nañu def lépp lu ñu mën ngir dëgëral seen défense bi ni ki déwén, te ci kaw loolu daal mu ngi leen di conseil ngir ñu signé ki nga xamante ne moo di Kalidou Koulibaly, mi nga xamante ne jamono yi wax nañu ne président bu Napoli mu ngi laaj njëg gu toll ci 100 millions d'euros wala lu ko jege. Kayiti xibaar bi nekk foofu la ci Espagne mu ngi xam ne de ñii di nekkul njëg yi nga xamante ni sax war na nekk lu jafe loolu ci ñii di waa Juventus, ba tax na ñu yaakaar ne sax ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Kalidou Koulibaly mën na mujjee ji foofu la ca Juventus bu fekkente ne fay nañu daal 100 millions yi nga xamante ne moom la ñii di waa Napoli di laaj ci jamono yile. Bu ñu jógee foofu dañuy dem fële ca Turquie seeti ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi te Papiss Demba Cissé wala man of the moment. Jamono bi kay di xibaar baa ngi xam ne de ñii di waa Besiktas ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir mën ko signé yóbbu ko foofule, gannaaw bi nga xamante ne jeexal na saison ak Antalyaspor, dugal lu toll ci 22 bal ci 32 jongante yi nga xamante ne joué na ko moom international sénégalais bi le. Moom sax mu bokk ci top 10 meilleurs buteurs yi nga xamante ne ñu ngi foofu la ci Europe. Moom Papiss Demba Cissé toll ci 35 at. Jamono ñii di waa Besiktas ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir mën a signé ki nga xamante ne moo di Papiss Demba Cissé. Kayit xibaar baa ngi xam ne ñii di waa Besiktas proposé nañu ne dinañu fay Papiss Demba Cissé prime bu toll ci 1,2 million d'euros bu fekkente ne gagné nañu championnat bi niki déwén. Prime bu toll ci 1 million ak 200 junne dinañ ko versé ci compte ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Papiss Demba Cissé. Waxtaan bi nag mu ngi avancé ci diggante ñii di waa Besiktas ak agent wu ki nga xamante ne moo di Papiss Demba Cissé. Muy wane ne rek bu fekkente ne kii di Papiss Demba Cissé di international sénégalais nekk foofu la ci Antalyaspor renouvelé wut li nga xamante ni moo di contrat am ak football club boobule, mën na mujjee ji foofu la ca Besiktas nekk foofu la ca championnat bu Turquie. Saison bi nag jeex na foofu la ca Turquie, kon transfert yi ubbeeku na, dinañ leen toppal xibaar ba fu muy mujj. Lépp lu juruus rek dina leen ko indil fii ci kër gi di Sen Sport 221. Loolu moo doon tënkum xibaar yi fii ci kër gi. Seeni gis-gis mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi, te bu leen fàtte abonné nag ci seen bi di Sen Sport 221, the best sport channel.